Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu Le Réveil des consciences. Dañoo dellusiwaatoon rek am luñ bëgg a leeral, luñ bëgg a leeral ci suñ façon liggéey ak kañ lañ tàmbali liggéey bi. Bañ ko dalee def boo Facebook amul. Depuis Abdou Diouf, depuis Abdou Diouf, Le Réveil des consciences mi ngi existé, mi ngi existé. Dañ daan bind nag ak di dem ci manifestation yi ak di organiser ay conférence ba Facebook bi dikk nag, ñu gën koo yaatal, muy moyen de communication boo xam ne ñëpp a ci joti. Loolu moo nu ci indi. Am na ñu ñuy accuser aussi de politicien, mais ñun duñ ay politiciens. Ñun bokkuñ ci benn parti politique. Ñun ay Sénégalais képp lañ, ay Sénégalais avant tout, des citoyens yoo xam dañoo jóg ci waxtaan ba déggoo xam ne Sénégal di ko tënk, béeméer ko, jatan ko ba réew yi mënta dem, du leen lu bopp yu tëju, bopp yu tëju. Ñu jóg nag fas yéene liggéey ci bopp yi. Liggéey bi nag du noonu képp ci université yeeg professeur yeeg fu ne la ñuy laaj, lu ne la ñuy gëstu ba mu leer ci bopp askan wi. Ñun duñ parparloo, ñun amuñu discrimination. Képp ko fi wax loo xam ne si lu am solo la, muy argument yoo xam ne au niveau d'intérêt général la, nga xam ne ñëpp ñëpp ko laal, dañ koy partager ci suñ page. Ñun duñ xool, amuñu ennemi, déedéet. Boo nu tooñoon tey tey, bu subaa nga wax dëgg, dañ lay partager, ñëpp gis ko. Sénégal képp nu ñor, Sénégal képp ñu ñor. Nit day jubadi ba mujj yàgg xelam dikk mu wax dëgg. Waaw, kon dëkkat dëgg googu mu wax war nañoo mën a taxaw, war koo mën a leeral. Bu fekkee ne aussi dafa wax loo xam ne aw njombe la, aw njombe wu mën a yàq boppu nit ñi, dañuy debi wax ca jéem koo jubbanti ba askan wi mën cee jot jotin wu sell. Ñun duñ politique. Ousmane Sonko mii ñu tudd lu bari, pourquoi ñu di ko tudd? Ousmane est constant sur le terrain, Ousmane est régulier sur le terrain. Ousmane képp lañ gis mu taxaw di wax wax yoo xam ne ku ko dégg xam ne kii mi ngi indi argument yoo xam ne lépp intérêt général la. Loolu moo tax ñu di ko ci jàppale. Waaye boo gisee ñu dal ci ko Idriss Seck it, njaam gi mu dëkk ay fi jaam yi muy def bëgg a nax askan wi moo tax ñu dal ci kawam. Mais du Idi képp, jukko ji ak ni muy defee te du njariñal askan wi moo tax ñu jóg. Bu ñu dal ci Macky Sall, gis ngeen ko, réew mi moo ko yor, géej gi kenn jaayu ko, Macky ko jaay, pétrole bi kenn jaayu ko, Macky ko jaay, li fi nekkoon ñu war koo dunde Macky ko yëngal. Kon dañuy dal ci kaw Macky Sall. Loolu képp la, loolu képp la. Anti tarixe yi ñu ne wooyee du dëgg, du dëgg. 85% bu Réveil des consciences, kenn ku ci nekk nga foo jokk, am nga loo gëm te yaa nga ca nekk. Dafa toll nag kàddu bu jibee dugg ci am réew nga xam ne ñëpp a cay joti, na ñuy jubbantee politicien bi ak na ñuy xalaate mu jëm ci wetu sëñ ba, noonu la ñuy xalaate ci wetu ki nga xam ne aussi dafa ne ci tool yi di bay te am wàll ci réew mi. Waaye ñun xamuñu parparloo, duñ parparloo. Dama ne ku fi wax lu am solo, ñun daañu la partage. Ku fi indi argument yu solide yoo xam ne mën naa doon dara ëllëg, dañ lay partager. Ku fi wax sa waxi dofit, daañu jóg topp wax ji, jéem koo jubbanti ba bopp nit ñi bañ a yàqu. Loolu képp la. Kon képp ku bokk ci Réveil des consciences yi ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Yéen a ma jàppale, yéen a ma jàppale moo tax ma agsi fii. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yal na Yàlla indi jàmm ci réew mi, yal na Yàlla indi jàmm ci réew mi, yal na Yàlla indi jàmm ci réew mi ak dëgg. Rahmatullahi taala wa barakaatu. Yal na.